Am ci bu wér. Maam Thierno Fall ne woon ah, sëñ Bamba mooy Yàlla, sëñ Bamba mooy Yàlla, boo liggéey dana dellu fa mbawoon.
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon lii mooy nekk premier épisode ak dawaa, muy médicament doom yi nga xam ne mooy faj kennal maan yi ci seen feebaru bokkaale bi. Ginnaaw ba leen sëñ Xaadim Njaay di jox ashifa, muy pikir bi nga xam ne mu ngi koy jëlee ci téere Sëriñ Tuuba yi nga xam ne dafa fees dell ak tawxiid. Cheikh Touré mii nga xam ne ab tooñkat la di sosal mag ñi, ak dawaa nag jubluwaay bi mooy dindi kàcc yi nga xam ne moom la ñuy sosal nit Yàlla yi àndoon ak Sëriñ Tuuba. Nee na Cheikh Ibrahima Fall moo ne Sëriñ Tuuba Yàlla la. Nettali nag moom ay bind ko gën a wóor, te téere bi Cheikh Ibrahima ko bind, muy Jazbul Murid. Boo ca demee ca tàmbali ba rek, bi Cheikh Ibra di présenté boppam, dafa wax kan mooy Sëñ Tuuba, waaye waxu ko Yàlla nga. Nee na: "Audu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim." Xaala wax na, wax na nag dafa gën a leer lépp. Cheikh Ibra lii la wax: al cheikhu, moom Cheikh Ibrahima Fall, al imam, moom imam bi, as saaliku nahja cheikh yi, moom day Cheikh Ibra mooy ki sóobu yoonu sëriñam. Tuddee wu ko Yàlla de, sëriñam la ko tuddee fii. Alhumaami, ku kawe yitte la moom Cheikh Ibrahima Fall. Al maftuhul xakamu, xam-xamu xikam kuñ ko ubbil la. Alxaaidul muridina bil xikam yi, day womma taalibe yi jëme leen ci xam-xamu sagesse yooyu di xikam, xam-xamu xarañte. Al mustamsiku bi xabli cheikh yi, Cheikh Ibrahima Fall mooy ki jàpp ci buumuk sëriñam al mbakki yi, te mooy Sëriñ Tuuba Mbàkke. Allazi, Sëñ Tuuba mi nga xam ne istamsaka bi sunnati nabii al makki yi, moo jàpp ci sunna si yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma dëkk Màkka, ko jóg Màkka. Moo tax sëñ moom Cheikh Ibra mu jàpp ci moom. Ku jàpp ci yónnent bi, boo jàppee ci moom, ci yónnent bi nga jàpp. Kan mooy Sëriñ Tuuba? Mu ne al aalimu, borom xam-xam la moom Sëriñ Tuuba, waxu ko Yàlla nga de. Al alaama, borom ma xamaakoon la, ku fees dell la xam-xam. Al baxru, géej la moom Sëriñ Tuuba. Al fahamat, ku dégg, ku Yàlla mooy ak dégg la. Faridu dëhrihi, ku wéet la ci jamonoom, ku doon wër ku mel ni moom doo ko gis. Wa waaxidu xasrihi, kenn la ci jamonoom. Allazi, Sëñ Tuubaa mi nga xam ne manixtadaa bihi, képp ku roy ci moom, waxut ku ko jaamu de, bu doon Yàlla la danaan képp ku ko jaamu. Waaye leen fenal Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Touré, lan moo tax nga mën a wax lu dul dëgg? Képp ku roy ci moom Sëñ Tuubaa, faqad hadaa, jub nga. Wa man ahrada anhu, ku ko wan ginnaaw bañ a roy ci moom, faxat radaa, alku nga. Wa man ittabaxa sabilahu, ku topp yoonu Sëñ Tuubaa, faxat najaa, mucc nga. Wa man raxiba anhu, ku ko fi bàyyi xemmeem leneen lu dul loola, faxat radaa, alku nga. Zalika, te ki wax lii Ibrahimu ibnu Muhammad ibnu Ahmad, mooy Cheikh Ibrahima Fall. Bàyyi leen di sosal nit Yàlla yi. Cheikh Ibra lii la bind, te gënu leen koo bëgg Serigne Touba. Maa ngi tuub sax ci tëkkale gi, waxin la rek. Gënu leen koo xam Serigne Touba, gënu leen koo fonk Serigne Touba, gënu leen koo kennal Serigne Touba. Te kennal gi da ko waxal li mu waxal boppam, waxal ko maanaam li mu bëgg, ber Yàlla, ber yónnent bi, topp Serigne Touba. Te boo demee ci page 5 rek, ma ngi fay jàngale yow murit bi ni nga war a doxee. Bi mu waxee ne téere bii ma ngi ko tuddee Jazbul Murid, xanaa bu dee da ngeen a dégg ndigal li ngeen war a def, nee na sàmmaytuhu Jazbul Muridina ila xidmatil ashyaax. Ca foofa ma ngi lay wax wañaal na nga def amalan, maanaam sax dane wañaal na nga def imaanan, ku am imaan ngeen di bokkaale Yàlla yéen, wa sirqan aziman, ñu dëggu yéen, dëgguwu leen, ndax kon ngeen jëfe ndigal. Wañaal amalan saalihan wa rajaan wa xusna zannin mura maraqan, mu ne na ngeen def di jëf-jëf ju rafet te yaakaar te am njortu lu rafet, li nga xam ne moo lay yéege jëmale ca kaw, jëmale ca Yàlla. Fokkoon muta annisan billahi taala, te ngeen wéttalikoo Yàlla suñ boroom. Kii bokkaale wut de, dafa jàngale tawxiid moom Cheikh Ibra. Wax wa moom Yàlla mahaka li xawlihi, Yàllaa ngi ànd ak yéen de, mu ngi ànd ak yow ci wax ji mu wax moom Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi. Waxoo mahakum ayna ma kuntum, fu ngeen mën a ne Yàllaa ngi ànd ak yéen. Loolu alxuraan la. Wallahu, Yàlla, basirun, aji gis la, ma ngi gis bi maa taxamaloona ci li ngeen di def, bokkaale ngeen di bokkaale, Yàlla nga koy gis de. Wañaxal quwwatahu xemlaka, na nga def kàttanug Yàlla muy sab yen, maanaam li ngay yóbbaloo foo mën a dem, na nga jël kàttanu Yàlla def ko muy li ngay àndaale. Li annahu, ngir naka Yàlla, yu daqiruhu wa yuxrijuhu, moo koy dugal di ko génne, maanaam yenn saay mu may la kàttan, yenn saay mu nangu ko. Kon boo wéeroo ci moom rek, def kàttanu Yàlla muy sa yóbbal, di nga mucc. Fakun zaste xaali bi noorihi, deel soxla woo leerug Yàlla al muxalladi gi nga xam ne mooy biil moo fiy des. Li anna kulla diyaa in yut fi, bépp leer bu dul leerug Yàlla dafay day fay. Gis nga, xëyra noorihi, lu dul leerug Yàlla, leerug Yàlla kese fii des.
Wañal mulkahu mulkan, defal nguurug Yàlla gi kese muy nguur. Li anna kulla mulkin siwaahu sahluukun wa mulkuhu zailun. Gépp nguur gu dul nguurug Yàlla ay neen la, ay naxaate la, te day, dégg nga maam, day naax saay, dafay jóge. Ay waa jile, bàyyi leen sosal ngeen sosal Cheikh Ibrahima Fall naan daf ne Sëñ Tuubaa Yàlla la. Cheikh Touré, lan moo tax nga mën a wax lu dul dëgg? Ñii ànd ak yow nga xam ne dañoo ñéeg rek, mais xam nañ dëgg gi. Ñi am fulla te am xel te nekk ci ndigal moom génn nañ ci caaxaan yi. Ñi fi des ñëpp dañoo ñéeg rek, waaye xam nañ ne liñ nekk ay caaxaan lañ. Kon premier épisode Ad-Dawaa tey, médicament bi mooy waxi Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ay nettali ngeen di gëm wala li Cheikh Ibrahima Fall bindal boppam? Te nettali yooyu sax kenn xamut fu ngeen ko jëlee, da ngeen di sos di meew rek. Kon jërëjëfe borom Touba.
Ndax inna alaynaa lal hudaa wa inna lanaa la laaxirata wal uulaa. Mu ne yonte bi ñëw na di leen waar ba fàtteloo leen fa ansartukum naaran talaza, bu fàtteloo leen sawara woo xam ni day lakke tàng jër. Waaye nag sawara woo am na kum dul laal, mooy kan? Wa sayujannabuha Kan mooy atqaa?
Atqa. Allazi yu'ti maalahu yatazakka.
Waaw, waxul ki gën a ragal, waxul ki dàq leneen de. Al atqaa bul wax ne ki gën a ragal, ki gën a ragal Yàlla. Ndeke ragal Yàlla ki ko def mooy ki jël alalam di ko joxe. Allati kasaba wa tawalla.
Wa sayujannabuha al atqa.
Allati yuuti maalahu
yatazakka.
Te loolu nag amul kenn kuy fay loolu ku dul sunu borom. Wa maa li ahadin indahu min ni'matin
tujza.
Oh, léegi nag.
Illa ibtixaa kooku wala sawfa
wajhi rabbihi yarda.
Yarda.
Ca tet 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 tet.
Kooku mooy Cheikh Ibra Fall. Li muy indi di ko def, di ko dundule ci aw ñam, Yàlla da koo lënkale ak julli waxtu wu ne. Ki weddi dina dëgg ndeke mooy koo xam ne defoo li Cheikh Ibra def. Dañ koo bàyyi woon mu indi fàttali leen ko. Ku ci fàttali ko bisimilah, ku ko fàttaliwul it. Arayta lazi yukazzibu bi diin mooy kan? Ki weddi diine mooy kan?
Zalika alladi yad'u al-yatim.
Lu muy def? Yad'u yatim mooy lan?
Wala yaxuddu ala
Day ba max jirim.
Wala yaxuddu ala taam miskin.
Du ñaaxee de, du ci wax, du wax ci leel miskin, du ci wax de. Moom du ci wax de, du ci wax de. Kooku fa waylun
lil musallin.
Musallin.
Kon nee na fa waylun lil musallin. Nee na lam naku minal musallin.
Xaalu lam naku minal musallin.
Waaw. Nee na fa waylun lil musallin. Ah, jullikat yi ñim wax li jiitu loolu, nee na lil musallin, fa waylun lil musallin, waylun aw xur la wu ne sawara. Wax fii ni yéen ñi dul julli de sawara ngeen jëm. Waaye dafa wax ni sa uslihi saxar. Wa ma adraka ma saxar. Danañ ko sóob sawara. Mooy kan? Bari na. Zarni wa man xalaqtu wahida wa ja'altu lahu maalan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida. Ba noppi nag lépp ñu def ko ko su ma wet ma wa an asida mu bëgg ñu dolli ko. Kallaa.
Inna xalaqnaahu mimma ya'lamun.
Waaw, kallaa.
Du am.
Innahu kaana li ayatina hanida.
Sa urhiquhu sa'uda.
Sa urhiquhu sa'uda. Innahu fakkara.
Wa qaddar.
Fa qutila kayfa.
Qaddar.
Summa qutila kayfa.
Qaddar.
Summa nasara basara.
Summa abasa basara.
Fa qaala in haza illa qawlul basar. Sa uslihi saxar.
Ma adraka ma saxar.
Danaa ko suub sawara. Wa ma adraka, lan moo lay xamal luy lan mooy saxar? Kooku sawara woowu laa tubqi wala tasar.
Lawaaxatun lil bashar.
Buy lakk du desal dara, du bàyyi dara. Woowu sawara.
19.
Waaye lawaaxatun lil basar, day ñori der bi ba mu set. Waaye nag sawara woowu am na ñu ci ne ñoo xam ne duñ lakk ñoom. Alayha tis'ata asar. Ñooñu xam nga duñ lakk.
Déedéet, garde corps yi.
Garde corps duñ lakk.
Te ñu ngi biir safara.
Te ñu ngi biir sawara. Ndigal dañ ci am. Ñu ne àjjana seddaay bi du leen lor. Te ña nga biir àjjana ndigal lañ ci am. Ndax sawara liy lakkee loolu Yàllaa ko moom. Moo ko joxoon Seydina Ibrahima.
Alayhi salaam.
Ba mu duggee ci sawara wa ñu jàpp ne dañ koy lor, loruñ ko, moom ab sedd sax la ci jële far. Moo dal malaayika yi.
Moo tax ñoom ñoo ne foofa, ñoo koy xamp, ñooy def lépp te duñu lakk. Wa maa jaxal na asxaaba naari illaa Ay malaayika lañ.
malaa'ikatan.
Wa maa jaxal na xiddatuhum illaa
fitnatan.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.